Loo xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndeel lu dul sag ruux du gën sa kër. Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog, moo gën a metti 70 rabb yu sar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant sunu Boroom, di julli di sëlmal ci ab yonantam mi nga xam ne moom la tànn ak ñoñam ak i saxaabaam yi mu tànn. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu ñu ci kër gi yépp, kër maa Damel Fatma Jeey, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kii njëkk a tàbbi ba mujj a tàbbi ba kii mujj a tàbbi. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu jataay bii di fàttaliku dee. Noo ngi woon ak yéen nag ci bunt bi nga xamee ne boroom Sarxu Sudur, te mooy al imaamu Suyuti, da ciy traité, da ciy wax ñi nga xamee ne dañoo gént ku faatu, ku faatu ñu gént ko, kooku di leen xibaar, di leen wax ci lim nekk, xaal yim nekk. Nga xam ne nit mooy gént nit ko faatu, nit kuy dund mooy gént ko faatu, laaj ko mbiram, mu leeral ko mbiram. Bunt boobu ca lañ tolloon, foofu lañuy wëy ak yéen incha allah. Bu fekkee sama mémoire naxuma, ñi ngi yamoon ci Xajaaj Ibnu Yusuf as-Saxafi, gént giñ ko géntoon. Ñu jële ci Ashas, mu ne dama gis Xajaaj Ibnu Yusuf as-Saxafi ci gént ci melawu xaw a doy waar, melawu ñaaw. Ma ne ko noo def ak sa borom? Mu ne ku ma mas a rey rek, bakkan boo mas a faat rek, sun borom faataat na ma ci bakkan boobu. Ma ne ko ginnaaw loolu nag? Mu ne ah, maa ngi yaakaar li ñooñ laa ilaha illallah di yaakaar yërmaane Yàlla lu yaatu la. Jël nañ ci Ahmad Ibnu Abdurahman al Muabbir, mu ne damaa gis Saalix Ibnu Abdul Qudus ginnaaw ba mu faatoo muy ree bég lool. Ma ne ko noo def ak sa boroom? Mu ne ma mucc na. Ma ne ko ah, yow ñu doon wax ne sindiix nga, da ngay feeñal ak lislaam, waaye sindiix nga. Mu ne man de damaa dem sama borom mi nga xam ne dara nëbbu ko, dara nëbbu ko, dara ump ko, mu tertooma yërmandeem ne xam naa set gi nga set ca lañ la doon tuumaal, xam naa set gi nga doon set ca lañ la doon tuumaal.
Benn saxar bu ca jollee woon ba jëm si ci ñun, mbaa wenn fer ñent, kon tey géej gi sax dana fer. Te xam ne moo gën a xam yërmande kër ya ca des, ngir ñoo di ay xal.
Jël nañ ci Abu Yasid at Tayfur al Bustaami, wali wu mag la. Abu Yasid al Bustaami mooy Tayfur, ne dama gént Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu ci gént. Ma ne ko yow amirul muminin, wax ma baat yoo xam ne dana ma jariñ. Mu ne ko dara gëntu rafet borom alal yi di toroxlu ci kanamu ñu am alal yi, ñu am ñu ñàkk ñi. Dara gëntu rafet borom alal yi di toroxlu ci kanamu ñu ñàkk ñi ngir yaakaar yoolub Yàlla. Ma ne ko dolli ma. Mu ne ma dara gëntu rafet ñu ñàkk ñi téye seen dignité, seen fulla ak seen fayda ci kanamu ñu womal ñi ngir yaakaar la fa Yàlla.
Kenn dootutal ku la mooy jëkkër du faale jabar.
Nee na
Gorsoone yaa ma yilif.
Ma ne ko dolli ma.
Lu la jar man mësuma.
Nee na mu ubbi tenqam, ma gis ñu bind ci daawu or:
Rësal jantam ba bam jige leen.
Xat kuntu mayitan fa sirtu xayya.
Yi takk ba fer.
Keroog nga gis fa ku mar mar wow du
Wala xat waaw dama faatu woon dundaat.
Gis waaju jaanama ger, gis kuñ la xab bàjjo bay yalkat kanam ga.
Waa xat kunta mayitan fa sirta xayya wa an qalilin takunu mayita.
Bi xat géew bu nekk.
Yow de da ngaa faatu woon, mooy amu woon, nga jékki-jékki di dund, diir bu gàtt nga faatu.
Sar ca gannaaw ga téere jëf.
Daan ne fab ni bi daaril baqa i bayta.
Ñuy peese.
Kon
di soowoo 10,000 bi xat.
Kërug des gii di àddina.
Bu nekk malaaka yi ñëw.
Kërug des gii di àddina, kërug des gee di àllaaxira, na nga fa tabax kër. Te kërug gu jeex gii, kërug gii nga xam ne day jeex muy kërug àddina, mab fi kër.
Bu yiwoo.
Allahu akbar. Kon dafa bëgg a wax ne nag dundalal sa àllaaxira te bañ a dundal sa àddina képp, bañ a dundal sa àllaaxira.
Soo génnee ñu wan la sa kër.
Te xam ngeen kan mooy Abu Yazid al Bustaami yi, nitu Yàlla bu mag a mag la.
Ànd ak Sëriñ Tuuba te buñ fa taxaw, mu jiitu yóbbu nu Tuuba, kër ga ñépp sawar, te boole noog sunu mbooloo.
Jël nañ ci lenn ci ahlul makki yi, ci makki yii na mu ne damaa gis Saïd Ibnu Salim ci gént. Ma ne ko waa bàmmeel bi ngeen nekk, kan moo ci gën?
Mbooloo mi mépp ne leen.
Mu ne ma, mu jox ñu benn bàmmeel, ne ma borom bàmmeel bii. Ma ne ko waaw, ci lu mu leen gënee? Mu ne moom de Yàlla da koo nattu woon mu mucc.
Mbooloo mi mépp ne leen.
Yàlla da koo nattu woon mu muñ.
Kon ñu toftal ci wolofal gi nga xam ne daf ko def arab, def ko wolof, di ci wax, di ci way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kawar.
Jël nañ ci Abi Faraj Xaysu Ibnu Ali, mu ne damaa gis Abul Hasan Alxaquli Alxaquli Almuqri ci gént.
Bismillahi. Hadiya.
Ci melo wu rafet. Ma laaj ko mbiram, mu ne ma maa ngi ci jàmm. Ma ne ko ndax faatowoo? Mu ne ma axakay. Ma ne ko noo gisee dee? Mu ne ma xasan aw jeyit, ah lu baax rek laa ko gisee de. Ma nga bég nag.
Lahu bil kasri sab'una.
Ma ne ko Yàlla yëgal nañ la, dugg nga àjjana? Mu ne ma waaw waaw.
Wa kullu man xafidaha lillahi.
Ma ne ko waaw, ban jëf nga gis mu ëpp njariñ foofu?
Nadamahu Muusa.
Mu ne ma maa samma shay'un anfa min al istixfaar akthar minhu.
Bi jaahihi wa jaahi.
Ma ne ko, mu ne ko gisuma daal fii lu fi ëpp njariñ jéggalu Yàlla, astaxfirullah.
Déglul ma wax.
Na nga ko bari.
Wolof ngir yaaram Seex Bamba rekk ko fi xam mooy yaaram. Xadis ba ne kawari boppam Mustafa.
Am na ku ñu wax Jël nañ ci xan Abi Nasra Ibnu Makula.
raw njañal naar. Limab kawar ga sax.
Mu ne dama gént mel ne damay laaj mbiru
leneen lu topp faa.
Abul Hasan Daara Xudni ci àlaxira.
Limab juróom.
Nee na ñu ne ma kooko de ñu ngi koy wooyee al imam ci ajana.
Mooy la ca topp, ku ko xam deesu la lor. Limab 70,000 ci kawar mooy kawar ak sikkim ba ak yatti kawar. Lii la xadis ba wax ci ngën ji yoon.
Jële nañ
Waaju ko mokkal doo torox.
ci Abdullahi Ibnu Saalih, ñu ne dañoo gis ku ñu wax Abu Nuwaas ci gént ginnaaw ba mu faatoo, mu ne ci xéwal gu mag, xéwal gu rëy.
Dana ñor.
Ñu ne ko waaw yow,
Te seetlu àddina ak yónnee Fi woon.
nuñ def ak yow? Nu Yàlla def ak yow?
Dëhërlu te muñ rong.
Mu ne Yàlla jéggal na ma, wa axtaani haadihi nicma, Yàlla jéggal na ma te jox na ma xéewal gii ngeen gis nga gis. Ñu ne ko waaw, kon yow xéewal gii
Fi daa faj xaajo lum masa man.
Noo ko amee?
Tey jii la raw ndaxte Yàllaa ngi.
Ci loo amee xéewal gi mag gii? Mu ne ah man de gis nga ma de, maa nekkoon ku doy waar. Waaye nag benn waay ju baax, benn waay ju baax, jaa baxdu saalihiina ilal maqaabiri fii laylatin min al layaali.
Bu kenn doon sax ci
Benn waay ju baax moo ñëw ci armeel yi ñu nekk genn gudd ci guddi yi.
Saxaaba ya ak yónneen.
Mu lal sijaada, mu lal kaalaam.
Baatin ñoom la suuf mujj war.
Julli ñaari rakka, xaraa fiihima alfay marratin qul huwa ahad. Ñaar rakkaa yi mu julli ci 2000 lixlaas. Ba mu jullee 2000 lixlaas yooyu, mu def yool ba, mu jox yool ba ñi ci armeel yi.
Moo di la wér teewul mbiram deema bam.
Fa xafara allahu li ahli almaqaabiri an aaxirihim fa daxaltu ana fi jumlatihim.
Mbooloo ya mujj na far.
2000 surat lixlaas yooyu mu julli jox ñu ko tiyaaba La Yàlla jéggale ñi ci armeel yépp, man ci biir ñooñu Yàlla jéggal ci laa bokk.
Bépp ne mes. Te xam ne dund.
Kon julli gu am solo moo ko ñaari rakka Rakkaa bu ci ne nga jàng ci 1000 lixlaas, muy 2000 lixlaas, nga yéene ko waa armeel yi. Abu Nuwaas nee na ci la Yàlla jéggale waa armeel yépp.
Daawuda baayam ka daa feb weñ gu ñuul di ko ñaw.
Ba tey
di taxañ ab sebre muy safu.
Ashayu bi shayu yuskaru, Sëriñ Tuubaa indi na ca Majmahun Nurayni, danaa koy fàttali lu bari.
Doomam ja xàggale far.
Jigéen ji ñu gis, ki ñu gisoon mu nekk ci mbugal mu mette metti, ñi di ko mbugal.
Xànd ak jineem ya malaakam dee.
Ginnaaw ga Alxasanul Basri gis ko mu nekk ci xéewal, mu laaj ko: "Waaye yow, fan yii rek ñu ngi la gis nga nekk ci mbugal, tey jii ma gis la ci xéewal gii, luy sa mbir?" Mu ne ko: "Sun armeel yi nekkoon motoon nañ fa 60,000 néew ak 500, waaye benn waay moo romb ci armeel yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, yéene ñu yool bi, bañ ko séddalee, man ci laa amee lii nga ni xéewal gii ma gisee nii."
Far jot ko mooy sunnas Tabaski ci xar. Gannaaw ba saarata naagoom jur la door a feral. Isxaaqa mbokkam danaa lim seeni xat ci lu wér. Sax nañ fi
Ba tey Muhammad Ibnu Naafi nee na gis naa abo raaytu Abo Nuwaas, Aba Nuwaas, gis naa Abo Nuwaas ci gént goo xam daal nelawuma, yeewuma. Ma ne ko: "Abo Nuwaas,
Cey Yuusufa tax jigéen ñaa xëy di ŋàbbi gobar.
Nu Yàlla defaleeg yow?" Mu ne: "Yàlla jéggal na ma ci bayit yoo xam ni maa ngi ko waxoon, maa ngi coroon njaganaay ja."
Bu rëy ba mu yor.
Ma ñëw waa këram
Idrisa yónneen ba daa dëkke
yëkkatil ma njaganaay, ma gis ci ñu bind fa lii: Yaa rabbi in azumat sunubi kasratan falaqad xalimtu bi anna afwaka azamu.
Ayyooba yónneen.
Yow sama boroom, Samay bakkaar luñ bari bari ci màgg, xam naa ne sa njëggal ma ko gën a màgg.
Xayaati ba dox ay xat. Taaxi wurus.
Bu fekkee ne Yàlla yow ki rafetal rek moo la yaakaar, kon ki tooñ ci kan lay wéeru, kan lay yaakaar?
daa seet si kër ga di Ndegam ka daa tontu xanteeg Yàlla tontu.
Yàlla, maa ngi lay ñaan ni nga ko diglee di toroxlu.
Boo xëy ne mes sàkk man mii tëx.
Yàlla, boo delloo samay loxo, kan moo ma yërëm?
Xalzuumin ñu
Yàlla, man kat awma wasila ci yow lu dul yaakaar la
Firawna ñëw lab ca moog mbooloo ma.
ak yaakaar sa njëggal gu rafet gi, te nga xam ne man jullit laa.
Suuf xëy modd ko.
Nee loolu moo tax ñu jéggal ko bayit yooyu.
Muusa bunu Imraana laa wax, ndem xamoo ko bu wér. Dundoon na 100 xat ak 10 xat ba tofal 5 xat.
Kon mi ngi noonu.
Malaakam deemi yaa fa bi mbër. Ndegam ka daa fekk waajuñ rob ba yax ya funux, mu ñëw fa dekkal ko, moo dee xawma kum xal.
Jël nañ ci Abdullah Ibnu Muhammad, nee na damaa gis Yaquba Ibnu Sufyaan alxaafis ci gént ginnaaw ba mu faatoo. Ma ne ko: "Noo def ak noo def, nu Yàlla def ak yow?" Mënuma jéggal na ma ba noppi digal ma nag may waxtaan ci xaddiis ci asamaan si ni ma ko daan defee ci kaw suuf.
Dunyaa wax ju siiw la ju wér.
Nee na ca ñeenteelu asamaan si malaaka yi wër ma, may wax, ñuy bind. Jibril mu ca jiitu.
Yónneen ya ak ñañu leen Yónni ñépp a ne mes.
Ñu nga doon bindee ay xalima yoo xam ne ci or la.
Loo ruq-ruq barab dee ñëw fa bis di la wër. Ndegam ña daa dox ci kaw ndox meeg di dem asamaaw, di xëy di dox looy garab, ndem ñoom la suuf mujj war. Ndegam ña daa
Jël nañ ci an Abi Ubayd Ibnu Xar buy Mu ne benn waay dafa teewe asuri soxti bi mu faatoo bañ koy denc.
ñoo xëy ne mes lu nu fiy def waaru jot na bu wér. Ña daa fetalanteeg Ya daa defi kàngam ñépp ñépp nga wor.
Ñu teg ci ay guddi mu gént gis ko.
Faj ku ragg ku ne.
Mu ne ko: "Noo def ak Yàlla?" Mu ne: "Yàlla jéggal na ma, jéggal mbooleem ñi teewoon sama borom."
Mbir yu toll nii ñépp ñépp ne mes.
Ne ma ne ko: "Ah, man de teewoon naa sa borom.
Ab yóbbal te jëf lu la war.
Bokkoon naa ci ña lay jullee."
Doy na koy wax a wax.
Nee na mu am lu mu ubbi xool ci, gisul sama tur.
Yàlla ya ñoo dee man mi seen duma der.
Waaye nee na mu xoolaat ci wet ga, daal ne: "Waaw kay, teewoon nga, sa tur mi ngi ni ñu bind ci wetu kayit woowu."
Berndel lu dul sag ruux du
Ndekete am na ñooñ ku fekke seen rob, ku bokk ci seen jullee, ñu jéggal la.
Dig ba jeexee Yàlla keroog moo gën a metti 70 rabb yu sar.
Allahu akbar, loolu lu jar a bàyyi xel la. Am na ñooñ boo fekkee seen rob, Yàlla jéggal la ca seen biir njéggal ga.
Jangti jangtee Dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur.
Am na ku ma xam ku wér, bi mu faatoo Sëriñ Abdu Akim nee na ku fekkee julleem gi Yàlla jéggal na la ci biir njéggalam ga.
Xarit ya fàtte la.
Bañ demee ba ca armeel yi, Sëriñ Abdul Hakim nee na ku fekkee robam bi Yàlla jéggal na la ci biir njéggalam ga.
Dootoo denc faw.
Taalib Sëñ Basir la woon.
Sa doom yu ndaw ya jirim yu mag ya fab sa barab. Jigéen yu ndaw ña di waaj tey seetu tey wuti far.
Jële nañ ci an Abil Xaasim Saabit Ibnu Ahmad Ibnu Xuseyn al Bagdaadi, mu ne raaytu Abal Xaasim Saxdu Ibnu Muhammad Assanjaani, dama ko gis ci gént ginnaaw ba mu faatoo
Munakkarun wa nakiirun ñooy taxaw.
Ay yoon yoon mu naan ma: yow Abul Xaasim, Yàlla day tabaxal ñi doon yëngu ci xadiis, ñi doon jàngale xadiis, jataay buñ mës a toog rek di fa jàngale xadiis, jataay boobu Yàlla da leen ci tabaxal ak kër ci ajana.
Bolde yaa gën a rëy.
Allahu akbar.
Gémmiñ ya day génne ay ferñeent far ne tasar. Boo tontuwul lañu lay wax, bolde dal ci sa kaw.
Alhamdulillah.
Naj la ba jiit ya ak jaan ya far ne jasar. Bàmmeel ba xat ga mu xat ak tër ba jëm abadaa. Yaram wa ak lañ ca muuroon lépp.
Jël nañ ci Hafsa Ibnu Abdullah, mu ne damaa gis Aba Sarxata ci gént ginnaaw ba mu faatoo.
Ak weetaay wu
Ma ngay julli ci asamaan si nag, ma ngay jiite ay malaaka.
Bugal ya ak tiis ya jëm.
Nee na ma ne ko: waaw yow, noo amee lii? Mu ne man de bind naa sama loxo 100 000 xadis,
ba taxaw.
Waaye xadis bu ne
Bay joxe téere ya mbaa ñuy peese jëf ya di ber. Bay fang mbindeef ya ruu yay dekki.
Dama daan wax ne julli naa ci, dama daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi moo ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon.
Bu nekk kem la nga daa jëf boo jógee ba taxaw.
Allahu akbar.
Mooy jiitu far di la wommat mbaa mu dem di la xar. Gisaa nga koo xam ne day mel nig melax bu jógee, ñeewar ci ay naari góor, ñeewar ci ay fasi par.
Allahu akbar.
Gisaa nga ñooñ duñu dem bis penc sax di la yoo, soo dee ku baax mbaa ku bon ngay teggi jaari sa kër. Gisaa nga waa ju ñu jox tàngaay yu tàng mu sol. Gisaa nga koo xam ne daay gaag rafle waa nga ko wër. Gisaa nga ko baf ngu jëm bis penc junni bi xat.
Kon Léeg-léegi nit gis ku faatu mu xibaar la ay mbiram.
Yey berax mbaa mu far Gisaa nga koo xam ne day dekkeek ñooñam tegalam di dox ci ab gël, malaakay naari topp ak yar.
Ba tey it
Raam ci kaw xom-xom bu law ne tërës mbaa dagg buy gën a ñëw ay rabbu mbaate gobar.
At daylami yu
Gisaa nga koy dox ba far lab lottu far ne sarax.
Wala ba tey ñu ñëw ci Beneen bunt
Dem tàngam nga moo gën a tar. Benn sax
boo xam ne nii mooy buntub 45.
Mbaa wenn ferñeent kon tey géej gi sax.
Imaamu Suyuti di ci wax ni nit ki bu faatoo, ñiy dund liñ koy wax
gën a xam yërmande kër ya ca ngir ñoo di ay xal
da koy dégg, bu dee lu neexa da koy neex, waaye bu dee safaan ba da koy naqari. Moo tax ñuy tere kuy wax ku faatu ab néew lu bon wala di ko ŋàññ.
Ak tiis ya làmb.
Ad Daylami nee na Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu faatoo
Ak ŋaayoo ak wuññi xante ba ak weeroo ba far di xuloo.
La koy naqari ci këram da koy naqari ci bàmmeelam.
Ba ñépp di ser. Bis
La koy naqari ci këram
ak xisaab ya mu xam.
Da koy naqari ci bàmmeelam.
Seere nit ña la wër. Léeg-léeg nga gis aji
Nga xam ne la ñuy def ci këram ak la ñuy wax ci këram lépp da koy dégg, da koy xam, am ci yu ko ci naqari.
jigéeni biir rët ba ñëw te fekk du ñor. Waa joone ndax yaa ma jur muy daw te naa la du man. Kenn dootu tal ku la.
Buxaari yi génn na jële ci Aysa radiyallahu anha mu ne yonent bi nee na laa tasubbu amwaata, bu leen ŋàññi ñi faatu ñi, ku faatu kenn dootul waxati ay ayibam.
Lu la jar. Jaam sax ndaxte tey duma gor.
Ñoom dem nañ gis lañ jiital seen borom.
Jantam ba bam jige leen. Mu summi mbubbam ya dex yee géej yi takk ba fer.
Yonent bi nee na
Gis fa ku mar mar wow du xattana wax.
seen way faatu daal bu leen wax ci ñoom lu dul lu baax.
Jaanama ger.
Abu Daawuda ak Tirmisi ak Ibnu Abi Dunya jël nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne yonent bi nee na bu nit faatoo dee leen tudd ay rafet rafetam, te nag yu ñaawam ya ngeen xam ngeen jàpp ci seen ñàmbur.
Mu sar ca gannaaw.
Ibnu Abi Dunya jële na ci génn na jële ci Aysa radiyallahu anha mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu naan seen way dawlu yi, seen way faatu yi, bu leen wax ci ñoom lu dul lu baax.
Kuñ peese say jëf ba saw xay wat nga dal di torox.
Kuñ peese say jëf ba saw yiw wat nga dal di sawar.
Kon mën nañoo yem foofu ba jataay bi di ñëw incha allah ñu wëy ak yéen ci yi des ci Téere bi.
Bu yiw wa wépp ñu jox la jaanama soo génnee ñu wan la sa kër. Yàlla
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
te buñ fa taxaw Jiitu yóbbu nu Tuubaa kër ga ñépp sawar te ñépp sawar te ñépp sawar te ñépp sawar te ñépp sawar.